Baaraam yi kay ñi ngi fu ne, Pape.
Mu uuf yi dugal ci sac bi, bàyyi yenn ci maalu oto.
Yëpp ngi fi mu ne nii, dafa fees del ak baaraam.
Ma ni ñaari baaraam ngay indaale mi boo fi defee at buñ la mbii fa fooree ba ñu la yaa fi ne.
Ma fees del ak baaraam.
Nga am lu tolloog 34 baaraam.
Fi mu ne nii saxee na fu ne, Pape, baaraam.
Uuf yenn yi dugal yeneen yi ci sa sac, yeneen yi nga bàyyi ko sa oto. Ay Ñaata baaraam laal fi yor léegi?
Saxee na fu ne, Pape, baaraam.
55 baaraam.
Fu bëri ba dama koo bàyyi ci oto bi.
Fii ku fi ñëw ñaar rek ngay indaale. Waaye boo fi yàggee tuuti di nga ci am lu toll ci 250.
Wallaay, 250.
70. Te ñaar rek la ñëpp indaale.
Mais bu ñuy fàtte dara ka yow yaa ñu coaché.
Coaché la. Ah, da nga bëgg a wax ni ñaar yi ma fi indi woon yokku na.
Yow yaa ñuy Yow moom fu mu nekk yaa ñuy coaché. Yaay sunu mentor, ci yow la ñuy roy.
Da nga bëgg a wax ni ñaar yi ma indi woon yokku na.
Ah, fi mu nekk nii
Mais Zeyna toj na benn bi. Toj na benn bi.
Mais am na yeneen yu sax.
Xam naa loolu, waaye toj na beneen bi.
Mais am na yeneen yu jot a sax. Donc pour revenir, Pape, ci sunu recette bi nga xamante ni moom la ñu andi, mu nekk ay choux farcis yoo xamante ni dama jël chou pamé bi, dugal ko ci ndox bu tàng, maanaam ndox boo xamante ni dañ ci def xorom. Mën naa bàyyiwaat tuuti sax.
Da ngay mel ni ku koy baxal quoi, c'est ça.
Waaw, da ngay mel ni ku koy baxal, mais warul ñor xomm, maanaam dafa war a lax, dafa war a ramollir.
Ah.
Ba nga xamante ni rigide, maanaam chou pamé bi, xam nga nii mu mel nii. Doo ko mën Da nga koy rey, waaw, da nga koy tiital.
Da nga koy rey, da nga koy rey.
Donc nii mu mel nii duñ ko mën a lem, moo tax ñu dugal ko ci ndox bu tàng bi pour mën ko.
Mais j'ai vu ay nit yu lekk supame nii rek.
Waaw, chou pamé cru nga xamante ni boo defaree sa salade.
Ça se mange comme ça.
Waaw, boo defee sa salade mën nga dagg sa chou.
Avec un peu de vinaigrette.
Oui, waa nee na avec un peu de vinaigrette.
Boo defaree sa salade, Pape, mën nga ci def sa chou, mu nekk benn légume boo xamante ni c'est riche en fer. Saf mën ko déguster. Entre autres, li ma am ci plan de travail bi, à part les beurre Sofia yi nga xamante ni, Pape, ñoom tout le temps dañuy nekk dugg ci recette bi, duñ ci ñàkk, enrichi en produits laitiers, ba pare c'est riche en vitamines A et E. Moom laa jël léegi lu ci toll ci benn kuddu, Pape, togg viande hachée bi, parce que soo nee chou farci tamit dafay am viande hachée. Mën nañ ci def jambon, dinañ ci def fromage, def ci nen, def ci quelques légumes yoo xamante ne farce bi dafa war a neex. Non, dañ koy dugal ci biir chou bi, teg ko ci plat à gratiner bi, ba pare dugalaat ko ci four bi. Maanaam c'est une recette loo xamante ni bëri na légumes, mais tamit bëri na ay bagages yu ciy dem. Donc mën naa jël chou yi nga xamante ni jot naa ko farcir, jot naa ko blanchir, génne leen si ndox bi. Après dañuy jéem a dindi li ci digg bi, maanaam cœur bi ci digg bi. Donc mën nañ ko génnee ni. Gis nga dafay partie bu verte bi dafay lax. Donc il faut rappeler que.
Ah, ce que j'ai pas compris, da ngay baxal ndox bi ba pare. Ba mu baax, Après nga ko ci dugal di ko génne.
Dugal ci chou bi, waaw. Waaw, nga ko ci dugal di ko génne, dugal ko pendant 5 minutes.
Dugal ak génne.
Juste le temps que chou bi di ramollir. Donc bagage yi nga xamante ni moom la ñuy
Donc boo ko dugalee, boo ko génnee mu lax, c'est ça?
Mu lax, waa. Donc nii la mel ak bu lax bi. Bii mooy bu frais bi, bii mooy am bu duggagul bi ci ndox bi, bii mooy bu dugg ci ndox bi ba pare. Donc après ñu jël ko, maanaam may ko le temps que muy sedd, ñu defar sunu farce. Donc comme ni ma la ko waxee, dama jël léegi beurre Sofia lu toll ci benn kuddu, def ko ci casserole bi, def ci viande hachée bi, maanaam tiital ko moom tamit. Sinon mën nañ ko def nature sans pour togg viande hachée bi, mais dañuy bañ buy ñor, maanaam mu génne ndox. Viande hachée bi, c'est mieux ñu def ko ci poêle bi ba ndox bi yëpp génn, au lieu ñu koy def noonu ci chou bi nga xamante ni après soo koy togg dafay génnee ndox.
Ah, donc doo ko dugal noonu quoi, boo bañee mu génne ndox.
Boo génnee, waaw, boo bañee mu xelli boo koy togg. Viande hachée, poivron jaune, tomate farcie ak benn soble, ñaari doomu laaj. Donc moom tamit dañ koy def ci biir.
Mais nu muy génnee ndox?
Xam nga viande boo koy togg dafay xelli ndox. Su fekkee da nga jël viande hachée crue bi, nga def ko, nga defar sa farce. Soo farciree sa ay chou, def ko ci plat à gratiner bi, soo ko dugalee ci four bi, viande hachée bi dafay xelli ndox.
Ah.
Maanaam chou yi.
Donc il faut nga def attention parce que bu duggee rek day génne ndox.
Day génne ndox. Léegi pour nga éviter loolu, da ngay jël viande hachée bi, nga sauté ko ci poêle bi ba pare.
Tu sautes d'abord. Tu la sautes d'abord.
Waaw, ba ndox bi yëpp évaporé wu.
Tu la sautes d'abord.
Waaw.
Après mu doog Sinon, si tu la sautes pas d'abord, day génne ndox.
Ba ndox bi yëpp évaporé wu. Dafay ça risque de donner beaucoup d'eau, maanaam.
Voilà.
Di génnee ay ndox.
D'accord.
Léegi sunu farce, ñu mën nañu xorom poobar, poobar bi, xorom baa ngi ni. Donc dañuy defar farce bi de telle sorte que mu bañ a wow, maanaam mu am tuuti tuuti kii humidité. Donc baal ma rek ma génne fromage.
Ay, fa mu guus tuuti.
Non, mu xaw a tooy.
Tooy, waaw.
Pas mu guus. Mais ma jël sama parmesan bi nga xamante ni moom tam dañ ko jënd ci commerce bi, parce que mooy andi benn goût bu assez spécial ci sunu farce bi. Donc moom tamit râpé ko, mën nañ ko râpé fi wala beneen xeetu fromage boo xamante ni mooy fromage yu saf yi, parce que parmesan, il faut rappeler que dafa xaw a saf xorom.
Donc su fekkee dañuy def genre quantité yu mel ni, mën nañu bañ a def lu bëri. Donc ñu râpé ko vite fait. Ñaari nen tamit dama ko siy def parce que moom laa la wax, farce bi warul wow, dafa war a am tuuti maanaam ndox pour mu mën a adhéré wu ci chou yi nga xamante ne moom la ñu nar a farcir. Donc dañuy râper fromage bi, parmesan, wàññi yemale xorom bi parce que parmesan bi dafa saf xorom. Of yabu ma la de, mais mën nga ma brancher sama four bi nga xamante ne le temps que may terminer farce bi mu tàng, mon assistant.
Ton assistant ou mon assistant, c'est quoi ces manières? Yéen lu ma def ngeen defaat ko ni sama rakk ji moo wéttali ak li sëtam bu
Mais daf la sori, man la jege de.
Sët bi de saf na ndox ak omo.
Ah.
Ak code sawet.
Yow la jege. Léegi ñu jël fromage bi dugg ci farce bi.
Ça c'est naa la jox beneen.
Donc toj ci ñaari nen, Pape, parce que nen bi toujours mooy élément bi nga xamante ni mooy lié farce bi nga xamante ne moom la ñu am. Donc mën nañu xool toujours, vérifier ndax nen yi baax na, maanaam ñu toj ko ci côté bi. Donc benn, def ci ñaar. Donc mélanger ko ba nga xamante ni sunu farce am na maanaam consistance bi ci war. Su fekkee tamit chute yi nga xamante ne mooy jógee ci chou bi, mën nañ ko def ci mélange bi parce que yooyu yëpp ay légumes la yoo xamante ne, Pape, dañ ciy profité. Donc jël nag sunu chou yi nga xamante ne moom la ñu defar, maanaam jéem ci def dugal sunu farce bi. Donc mën nañu tegee ni chou yi di étaler benn par benn, maanaam dañuy dindi li ci digg bi nga xamante ni dafay dëgëral chou pamé bi. Donc jël farce bi def ko ci, mel ni kuy rouler neem rek. Donc dugal ko ci biir. Donc jéem ko enrouler. Donc dagg excédent bi pare, tegle ko ci biir plat bi nga xamante ni moom mooy dem ci biir four bi. Sinon mën nañ ko ficeler, maanaam takk ko ay fil yoo xamante ni moom moo lay permettre pour nga am sécurité boo xamante ni farce bi du déborder. Donc nii lañ koy def, Pape, enfourner ko. Laataa loolu dañuy jël ay noix de beurre Sofia, moom tamit terminer ko ci kaw. Bu fekkee rangé nañu chou yi ba pare, dañuy tibbaat tuuti beurre Sofia teg ko ci kaw pour bu ñu koy génnee chou yi bañ a coller. Donc nii rek lañ koy defee, farcir leen, enfourner ko lu toll ci 30 jàpp 40 minutes ba chou pamé bi ñor, ñu mën ko déguster en privé, Pape.
Mais voilà.
Toujours avec les beurre Sofia.
C'est simple, dafa mel ni lu simple à faire. Alors que voilà.
Donc il faut beaucoup de légumes rek.
Togg, en fait, c'est de l'art, ah.
Oui, c'est de l'art.
Art la, ku nekk ak ni nga ko bëggee. Am na ñuy rosi, am na ñuy tëmbal, am na ñuy saaf ba noppi.
Waaw, am na ñoo xam, comme ni ma la ko waxee rek.
Mélange yi nga xamante ne xam nga am na certainement alfi ay aliments yoo xamante ne kenn du ko boole. Mais yenn saa yi nga fekk koo xamante ne yor na affaire yu bëri ci frigoom, daal di daggati daggati, jaxase ay affaire
Kenn du ko boole.
rek toog.
Dugal.
Man de tam xarit bi bañ ma yàkkalee, tegal ma ci, daggal ma ci ay nen yu ñu baxal di def ko ci comme ku togg yaase, ci laa bàyyi àddina, ci laa xam ne Comme yaase ni ñu koy defaree, ah.
Nen nga wax ak ceeb.
Non, ay tomates fraîches,
comme ni ñu defee ornement da koo orné, da koo orné ba dagg, je te jure, cere tam xarit, ah, daf koo orné ba dagg ay nenam.
Mais
dagg ay nen orné ko ci, c'est un choix, je pense, ah, c'est de l'art.
Non, mais am na yu bu dul bokk li ki yaa wax.
Ah, am na yu àndul.
Am na yoo xamante ne àndul.
Ah.
Àndul de.
D'accord.
Yooyu mooy Waaw,
D'accord.
Yooyu ñuy andi yenn
foog ñu wax ci nga xamante ne
C'est comme ceebu jën ak ceebu jën bu amaale ginaar, c'est pas.
Oui, waaw.
Mais moi je mange ça, hein.
Gisoo ko fenn.
Ah, moi je mange ça, moi.
Waaw, May wax nit ñi jaxase ñam yi kay xam na boppam.
Jaxasekatu ñam kon jaxasekatu ñam.
Waaye rey Nègre, comme on dit, hein.
Jaxasekatu ñam bi xam na boppam.
C'est comme bu ñu tegee dibi, bu ñu tegee dibi ne ma raxasu, dama naan leen reyul nègre, alors que nègre ak blanc ci yam, on est tous êtres humains, ventre est pareil. Si tu manges pas propre, tu risques de tomber malade ou même de mourir. Donc faites très attention à ce que vous mangez.
Mangez.